Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Ñu leen di jox nag seen yéeguwaay bu baax a baax a baax, di leen bëgge yéen ngeen xamante ni Sénégal 7 rek ngeen di suivre, di leen di ko seetaan. Waaye nag ñun ñoo leen ameel njukkal, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni nii rek yaa ngi diwaanu biir réew ak bitim réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen tatagal, di leen sargal, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax. Waaye nee naa la saa su nekk rek su ma ubbee damay dem ba Paris la France 9e, nuyu ki nga xamante ni mooy Aïda Jara, sama jara jara boobu nga xamante ni tubarkalla du ma la mës a fàtte benn yoon. Sama waa ji nga xamante ni yaay borom mbubb yi ci Daba Ceena, yaay borom bisu yi ci Daba Ceena, yaay borom baax baax yi ci Daba Ceena. Noonu rek laay duggee ba Touba, ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nuyu ki nga xamante ni mooy Càlla Ngom, sama yaay ji jatam ci kees nga mi ci caajaay, du ma la fàtte benn yoon yow tamit. Waaye nag nee naa la fi mu toll nii nag dañoo dëgg ma li nga xamante ni mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmmu gi. Dañuy dugg ci waawan rek daal leen nuyu bu baax a baax, daal di ziar ki nga xamante ni moom mooy Habib Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Baye Ali, du ma leen fàtte mukk, ndax ku ne Tiwaawan rek sa xel day daal di dem ci ñoom. Waaye nag damay nuyu Fama Faye mi nga xamante ni nee naa la yow jamono ji ku la gis rek nee naa la taloo dara lu dul Tiwaawan. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di wax ni yàlla nañ gàmmu ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm ak salaam, bàyyi fa jàmm, fekk fi jàmm ci barke guddi borom guddi gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag nee naa la Jaljali saa su nekk rek ay ndaanaan a fi toog, min day ndaanaan. Waaye tey nag danoo dalal kenn ki nga xamante ni nii nee naa la réew mi kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, muy Mama Aïcha mu baax mi nga xamante ni nee naa la fexe na ba marqué ay empreinte am ci réew mi ba ñëpp nangul ko. Mama Aïcha, nuyu naa la.
Soxna Daba, maa ngi lay fay. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa yéeguwaay, di la wax asalaamaaleykum. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bu tedd bi, sang-sang yi, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Cheikh Roqoy Fall borom digal sama sëriñ. Di gërëm Sëriñ Touba ak maam Cheikh Rafal. Di ziar soxna Bali Muntaxa. Di ziar maam Dior Mbacke mu maam Thierno mu xalifa Cheikh Awa Balla.
Macha Allah.
Ca Touba, Cheikh Awa Balla moomu nekk sama papa. Wax fa dëgg, maam Thierno mu Cheikh Awa Balla nekk sama papa, nekk sama kóllëre papa. Ma dem fa ci màggal gi, ziyaare leen, mu ne nan ma woon xale bi yëpp, tout tànk yi, ma xoo gis leen, taawam yeeg ñëpp, ñu présenté ma leen, ñu recevoir ma comme il faut. Mëlbati ko ne maam Dior jox naa la maam Aïssa. Di gërëm nag soxna Adama Mbàkke mu soxna Awa Diop, mu sëñ Xabaan mu sëñ Fàllu. Di gërëm waa kër Alaaji Baara, soxna Muminatu, maam Bousso Mbar, Xadi Gay seen mag, ñoom Galas Amina, Galas Kantoom. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñi ci hôpital yeeg ñi ci prison yeeg ñi am jafe-jafe.
Macha Allah.
Ah, soxna Daba nag tey damaa dikk nag sama kër.
Macha Allah, kër gi sa kër la.
Nag sama kër ko caab caab ko ndogin. Télé bii ma toog tey dama fee war a toog.
Dëgg la.
Ndax borom télé bii di Papa Ngagne Ndiaye, maam bu moo ko jur. Maam bu ak sama yaay seeni baay ak seeni maama bokk ndey ak baay. Ma wëlbatiku ci côté yaayam, sunu ñetti maam yi bokk ndey ak baay. Ay salaak Penda ak Màggat ak Labba ak Ñaay. Aysa jur sama yaayu papa, mooy sama turandoo. Aysa moo jur Lalla mi jur sama papa. Màggat moo jur Kuma Ndakaar mi jur yaayu papa Ngañ. Kon li ma bokk ak moom lu riis la tërëy.
Dëgg la, Mama Aïcha, li nga wax am na solo bu baax a baax a baax. Waaye nag nee naa la picc mooy mbokkam xëti. Kon li nga wax dan la koy nangul bu baax a baax a baax. Waaye nag dangaa tudd ku baax, muy ki nga xamante ni nii nee naa la moom bëggul sax ku koy faral di tudd. Dañ koy ziar bu baax rek, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ñaan lépp loo xamante ni nii rek yéene na ko ci réew mi, Yàlla defal ko ko, yombal ko ko lool, muy borom kër gi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu. Mama Aïssa nag tey ñu invité la, xam naa ne nag nee naa la ku la invité rek invité ndaanaan, ndax tubarkàlla li ngay wax maîtriser nga ko, te boo waxee réew mi dañ lay déglu, te loolu rek moom moo am solo. Waaye tey Jaljali nag dañ fiy waxtaan ci li nga xamante ni mooy góor jigéen, sëy, sëy yu doy waar yi, goro yi, ci yooyu rek la ñuy waxtaan. Waaye tey ñu daal di dugg si nag ci yaay yi nga xamante ni nee naa la léeg-léeg doom def lu warul, waaye léeg-léeg it yaay teg doom loo xamante ni nii naam moo ko jur, naam moo ko ëmb 9 weer, benn bis ba ñëw mu xaw cee dee. Waaye nag doom nawle la, nee nañ sa doom sa nawle la, te sa nawle nag mooy sa gaynde. Ba tax na nee naa la tey dañuy ñëw ci waxtaan wi, daal di ciy xuus ci yaay yi nga xamante ni dañuy am doom, doom ja Yàlla def.
Mu am ay mag, am ay rakk, Yàlla baaxal ko, mu njëkk leen a tekki. Suñu Boroom def ci moom loo xamante ni nii tubaarkàlla mooy am am mu mëne gan. Tubaarkàlla mu baax ca famille ba, nekk kuy dimbalee. Dimbali ndeyam lool, yërëm ay rakkam lool, téye kër ga lool, Yàlla def muy soutien de famille. Noonu lañ koy waxee. Mu am macha Allah loo xamante ni nii mi ngi ci suturlu bu baax a baax a baax. Ba ñëpp naan ah diw de alalam ja diw nangam diw nangam, nga jur ko muy sa doom. Loolu fierté la, Mama Aïcha.
Dëgg la.
Loolu mbégte la. Ndax ku sañoon ni ah doomu diw jëdee ma nga ne la di ñëw. Nee nañ Yàlla ko moom moo koy def ci jaam. Te ku baax nag ñu daat lay nangul. Nee naa la boo amee doom mu tekki, dan naan doomu diw la. Waaye boo am dañ naan boo amee doom mu tekki, dañ naan doomu ñëpp. Waaye boo amee daw doom tekkiwul dara, dan naan ah kooku de doomu diw la. Kon Yàlla nañ Yàlla suturaal ba suñuy doom tekki, Yàlla teg leen loxo. Nga am doom mu tekki ne ci kër gi di la dimbali, di la defal li nga bëgg, bu Màkka jotee mu yóbbu la. Maanaam lu xew rek yow doo ñee sa benn moroom. Waa lan moo tax doom jooju bu amee ku mu bëgg ñëw wax la ko, lan moo tax Mama Aïcha doo ko bëgglee? Xanaa teg ko fitna, doo takk diw, diw moomu neexuma, du dugg ci kër gi, teg ko fitna, sonal ko, mu metti lool. Xale ba jaaxle lool, du xam fu mu koy waxee, du xam fu mu jëm, dem na sax ba yaay dañ lay chantage. Mama Aïcha, loolu tey lan bëgg a waxtaane, loolu lan nga ñu ciy dolli?
Daba, wax nga, posé nga ma question bu am importance. Gis nga, yaay yaay la. Yaay kenn mënu koo fay ci kaw suuf.
Déedéet.
Bala nga koo xam tey nga feebar nekk hôpital. Sa papa mën naa daw wuti ordonnance wala bañ na koo mën a wuti, mais sa yaay moog yow ñooy bokk métti bi ba mu jeex.
Loolu am.
Damay wax toujours ne nit ki da ngay fonk sa yaay, respecté ko. Mais d'accorduma itam ci nga bëgg benn affaire, sa yaay taxaw ne la doo ko def.
Dëgg la.
Xale bi su demee ba majeur, loolu tax ñuy wax naan majeur ugut majeur, bu demee ba majeur moom moom boppam.
Dëgg la.
Bu demee ba majeur moom moom boppam. Mais des fois yaay dina gi di nga bëgg a takk, yaay ji gis ci loo xam ne boo ci duggee Waaw, doo ko gis.
Yow mii doom doo ko gis.
Boo ci duggee dina am problème.
Wallaay.
Des fois itam yaay dina dem bëgg a gis doomam war a takk benn xale bu jigéen. Suñuy coutume la nag, lañu ay Sénégalais lañu.
Dëgg la.
Am na nuy valeur, am na nuy coutume. Nga dem ci nitu Yàlla mu xoolal la ba xam sëy bi war naa ànd wala warta ànd.
baax na am Déet.
Des fois da ngay dem ñu ne la baax na, nga dëpp wax ji, dikk ne ko dem naa seetlu ji ko, baaxul.
Gis naa ko, am na fi.
Xañ ko ki nga xam ne moo bëgg, te mbëggeel dafa doy waar trop.
Dëgg la.
Youssou Ndour way na ko, ñàkkloo na alal, ñàkkloo dina la ñàkkloo fayda. Te munoo expliquer fan la nekk ci biir doomu aadama bi. Des fois da ngay gis koo xam ne day bëgg ñu tere ko, da koy jaral mu feebar ba tëdd lali hôpital.
Wallaay, dëgg la.
Nekk dans le coma ndax bëggeel moo ko koy teg.
Dëgg la.
Man gis naa jigéen yoo xam ne nee nañ bëggatuñu góor ci kaw suuf ndax déception la ñu am.
Wallaay.
Ba mbëggeel dëgg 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 dëgg, su la ko xañee rek nga feebar te doo xam lan moo la dal. Amul benn gar déggoon na ni góom bi ci xol muy bëgg, kenn amul ordonnance am, benn pharmacie du ko jaay. Mais des fois itam sa doom su bëggee benn affaire, vraiment takkaloo ko, joxoo ko xaalis. Au contraire, tey bu demoon tey sa doom bu góor ba am ci doom tey, yow yaay taxaw di dégg njaag nangul.
Dëgg la.
Yaay ku jigéen ki mooy gën a sonn ko yaay ku góor ki. Des fois nag nga daje ceeg jigéen ju baax, des fois nga daje ceeg jigéen ju bon.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu leen seen ndey teree, nan xool li leen sunu yaay, sama yaay ji wax, ndax mag fa muy gisee xale du fa gisee.
Dëgg la, nee nañ mag mën naa toog fu sori di gis, xale jege lool te du gis dara.
Waaw.
Loolu la day am. Mais nag Mama Aïcha, li nga wax d'accord naa ci. Yaay yaay la te yaay kilifa la, waaye benn instant dañuy lor xale yi, ndax xale yi ñi ngi bëggante ak seen ki nga xamante ni moom la nu nekkal muy seen copain, ñu bëggante ñoom ñaar, ñu tere leen sëy boobu, mën naa dem ba jur ci loo xamante ne du neex yaay ku góor ko, du neex yaay ku jigéen ko, du leen neex ñoom ci seen bopp. Te loolu xam nga kan lan moo leen ko teg? Ñoom ñuy way jur yi bañ loo leen, ñooñu moo leen ko teg. Ndaxte gis nga fi ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi leen di trompé ci yu mel noonu rek la. Buñ di bëggee sëy ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, waajur yi bañ ko, waaye buñ demee ba trompé am ci ñuy doog a nangu. Loolu mooy ban façon?
Gis nga Daba, Danoo war di jiital Yàlla à tout moment.
Dëgg la.
Xam nga tey jii sama doom bëgg benn xale, ma ne ko doo ko takk. Man ñaari doomi góor laa am.
Dëgg la.
Doo ko takk. Yàqal ko nuy dem di raasaatu di kii ba mu ëmb. Mais bu ndox tuuroo an baaxa des.
Dëgg la.
Yàlla mën naa jël loolu bala safara.
Dëgg la. Téeméeri yar yi.
Mais Yàlla def ne nit ñi nite laa àndal. Nit day nite.
Dëgg la.
Sa doom am nga droit ne ko lii bu ko def, yilif ko mu am kilifa, am wéeruwaay, tafu ci sa ndey. Am na ñu bari ñoo xam ne sangu wunu, naanu, takkunu, seen ndey mooy seen gàllaaj.
Wallaay ak a leer.
Mais itam daf cee am yaay yoo xam ne danoo fàtte.
Dëgg la.
Te man duma conseiller benn xale ne la dalal ci sa kaw yaay wala joteel ak sa yaay, mais itam d'accord naa ci waajur nen la boo dal xeer la boo dalee ci yow doom, nen la boo dalee ci kawam toj, bu dalee ci sa kaw nga toj. Mais contre naa loolu ba tey, parce que doom boo ko juree waroo koo teg fitna.
Dëgg la.
Waroo koo teg fitna, da nga koo war a bàyyi ci freedom am, parce que man xool naa ki nga xam ne moo ma neex. Est-ce que ba may sëy man ak sa papa, sunu waa kër d'accord nan wala d'accordul ke xamoo.
Yow mii ndey.
Mais dem, waaw, yow mii ndeyam. Dem nga ba sëy ba am ci ay doom, doom boobu tey bëgg a sëy, nga bëgg koo xañ. Xoolal yow la nga doon sentir su la tere woon sa sëy bu njëkk.
Du la neex.
Du la neex. Li ngay wax ni Daba dafa am ci société bi, am ci àdduna bi.
Maman Aïcha, nee nañ léeg-léeg nga am sa doom ci biir kër gi, mu amal la njariñ lool. Bëgg nit takk ko indi ko ci kër gi, yow mi yaayam nga di ko fitnaal, di ko sonal, di wax ak moom, di xuloog moom, lu jar nga wax, lu jarul nga wax, wala dem nga ba naan ko sax sama doom ji maa ko jur, bu ko aakimoo, may ma ci, sédd ma ci. Am na ci biir kër yi. Waa léegi kooku bu demee ba gis boppam, jël jabaram ànd ak moom dem, wala nga ne ko sa jabar na génn sama kër. Boo nee sa goro génnal sama kër te sa doom nopp ko lool, da koy toppi. Te nee nañ ku génne sa goro bi lay bi sëyal sa doom, yaa génne sa doom. Sa doom bu génnee kër ga dootoo ko gisati. Boo leen demee ba juboo, mu nekk ca jabaram, nga ne ko ah juboo ngeen de, juboo nañ, waaye mënatumaa dëkk ak sa jabar. Mu nekk ak jabaram ca appartement am. Gis nga lim lay indil, bu jabaram nekkoon ci yow day gën a yokk. Li mu am da nga koy xam, li mu ñàkk da nga koy xam, waaye nag boo génnee jabaram mu ànd ak jabaram, yaa génne sa doom de.
Yaa génne sa
Ëllëg buy tekki wala leneen di ñëw ci moom, mën nga koo bañ a yëg ndax yaa ko génne woon. Kon loolu war nañ ci di bàyyi xel, Maman Aïcha.
Daba, Da lay jéppi sax.
Dëgg la.
Da lay jéppi wala mu daw la. Gis nga doom soo ko fitnaalee rek mu daw la.
Wallaay dëgg la.
Man ni nga may gisee ni damaa wex. Dama doon dal ci sama kaw doom, di ko forcer ne ko demal ñawi, di ko forcer, xaw ma lan moo ko téye, mais dafa dem ba daw ma. Damaa obligé dem di ko seetaat ba gis ko. Benn maire, yàlla na ko Yàlla xare Jannatul Firdawsi, munu koy wax Maam Mbàkke Njaay, seen kër laa dëkkoon Mamel, soxna su baax. Mu ne ma bul di mere sa doom, bul di yuux sa doom.
Déedéet.
Doom da nga koy jël par les sentiments, parce que bu demee ba dëgër.
Dëgg la.
Xam nga tey di nga jur doom. Sa doom bi nga ma doon présenté sànq. Xam nga mën naa dem nekk Kaolack.
Dëgg la.
Nga nekk Dakar. Wala mu nekk Banjul, nga nekk Ziguinchor. Noo koy contrôler?
Dëgg la.
May ko jàmm te ngay waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Sa nit ki boo ko jëlul sentiment, di ko forcer, doo am li nga bëgg.
Dëgg la.
Par force da nga def lii.
Dëgg la.
Kenn du ko def sa doom.
Sa doom, dëgg la.
Xale yi tey yi soo leen ko defee, dañuy dem. Nga am sa jabar, sa doom itam am jabar ci biir kër gi. Jabar yi itam danoo war a respecter goro yi nga xam ne dañ leen a jox cër.
Dëgg la.
Man ñi la jox cër laay waxal, Daba.
Waaw, goro yi jox seeni goro Dëgg la.
Goro bi la jox cër. Da nga koy jox cër, da nga koy respecté, jox ko cër.
Dëgg la.
Mais itam koo fatt mu toxoñu ah.
Dëgg la.
Da nga ciy gis xale bu jigéen bu noppi du wax, dikk ci kër di sëy nu di ko def yoo xam ne mu jekk-jekk pétard wax benn, te ñooñu ay muuma jandeer la yoo xam ne buñ waxee ñu ne oh, ñu ne lam wax goro ba, mais duñ xool la ko goro ba def.
Waaye sax bu yàggee dañuy dem ba jël jikko ji nga xamante ni nii mooy jikko goro ba, ndax nee nañ lu tëw a xam dafa yàggul. Mën ngaa ñëw ca kër ga yor jikko ju baax, booy nekkee ca kër ga dañuy dem ba changer sa jikko.
Waaw.
Dañuy dem ba bon loola.
Su demee tey ba goro bi di la tibbal ceeb.
Dëgg la.
Di la jox diwlin, di la jox dépense, bu la neexee soo demee marché di ko togg yaa booy ñaawal ko.
Dëgg la.
Suñ la joxee Mais ku takk jabar, sa jabar moo war a jël dépense bi.
Bàyyi ko mu firi.
Waaw, dépense bi ñuy jox yaay, xam nga pour lan la?
Loolu insisté ci bu baax a baax. Parce que loolu jeeg jaa ngi koy
Daba, dépense bi ñuy jox yaay, xam nga pour lan la?
Pour lan la?
Respecté yaay rek. Comme la baay doon defal yaay, nga nekk góor, respecté yaay. Dépense boobu dañ la koo jox ngir cër. Yow jëlaatal dépense bi ci boppam, jébbal ko sa doom.
Dëgg la.
Jébbal ko sa doom.
Dëgg la.
Sa doom ji nga koy jébbal mooy sa goro.
Dëgg la.
Mu dem marché di ko toggal lu neex tegal la. Léeg-léeg sax nu nga jo kii ko ne ko: "Ah, dépense bi kat lii la sa jëkkër ne nan la Waaye am yokkal, toggal mu neex.
Dama lay yokkal. Wallaay.
Kooku day sawar.
Dëgg la.
Mais da ngay xool doom ji nga jur, mu dem sëyi feneen, buñ ko defee dara da lay metti. Kon buñ la indilee doomu jàmbur, da nga ko war a téye sa fukki loxo. Doom yépp a metti. 9 mois nga koy ëmb, bala moo wëlbatiku bay dikk nga dugg salle d'accouchement, bala nga koo jur sonn.
Dëgg la.
Bu nampee sa ween yi 3 fan dina am yoo xam ne sa cuus bi day dagg, ñu naan la muñal, muñal. Mu war a génne bañ nga war koo uuf, téye ko muy wonk, nga yërëm ko di ko jàppale. Kon noonu ngay def, noonu nga amoon ci sa doom, noonu la kee am ci ndeyam.
Dëgg la.
Doom yëpp ci xol la neex.
Dëgg la.
Man damay conseiller goro yi, bu seen jàpp doom yi d'accord pour takk kenn, nan ci ànd ak moom.
Dëgg la.
Mooy li nga wax rek, soo ci àndut ak moom, mu génn wutali ko, wala nga ne ko génnal sama kër.
Dëgg la.
Mu génn, nga génn di yàq sa deru doom, di yàq deru doomu jàmbur. Gis nga yooyu yëpp Waaw, ñëpp.
Te du ñëpp lay bokk gëm. Te du ñëpp lay bokk gëm. Nee naa la boo génnee sa goro rek génne nga naafeq. Dëgg la, day am
naafeq ya lay woo ba nga ñëw, ñu naan la sa goro bi nii, sa goro bi naa.
Dëgg la.
Man tey bu la sama xarit tey nekk sa goro.
Dëgg la.
Ñëw ne ma: "Ah, sama goro bi kat daba nangam ak nangam." Ma ne ko teen koo xool rek, ay xale lan leen jàppale leen, koo jël sentiment.
Nga muñ.
Mais am na ci nag xale yoo xam ne danoo reew a reew a reew ba dof.
Dëgg la.
Nañuy daj dajee seeni ndey.
Dëgg la.
Noonu la ñuy daj Seeni goro.
daj dajee seeni goro. Dëgg la.
Te gis nga doom ju baax mooy li nga wax sànq rek. Nee nga bu baaxee, dañ naan ñëpp a koy jur.
Dëgg la.
Sëy làmb la.
Dëgg la.
Dooma koy, yaaya koy bàkku, mais dooma koy bëre.
Wallaay.
Taasukat yi wax nan ko.
Wallaay, dëgg la.
Waykat yi wax nan ko.
Dëgg la.
Gis nga sa yaay bu fekkee ne dafa sëy, allah kulli allin, kenn mënu ci dara, da nga koy añe. Du xalima, du sëriñ, du làmmiñ, du lenn lu man ci yow dara.
Dëgg la.
Kenn du man ci yow dara.
Dégg naa dëgg.
Nga am sa jëkkër, ngeen tëdd ba guddi nga di ko tuur ay wax.
Pour lan? Teguñu ko fenn.
Ma ngay gàttu fan. Ngay jël ay saafara di ko jox sa jëkkër.
Dëgg la.
Wala nga jël ay saafara sa goro di togg nga di ko sotti ci ay cin.
Mama Aïcha,
jël lépp wékk ko ci sëriñ te Yàlla rek a fi nekk, kenn newu fi.
Mama Aïcha, xanaa méthode bi xale yi jël léegi yëgoo ko? Perte blanche yi ñuy jël di ko def ci soow mi di ko noobee xale yi góor yi da lëmbe na dëkk bi. Perte blanche yi ñuy jël di ko def ci soowu piir, di ko jox seeni jëkkër, ñii di ko jox seeni far, lëmbe na dëkk bi de, Mama Aïcha.
Xam nga loolu lan laa
Kon sa wax ji nga wax dafa tingom loolu.
Lan laa ko tuddee?
Waaw.
Nit ki soo ko bëggee, doo jël ay perte, ay muqueuse, ay lu bon luy génn ci doomu aadama, nga xam ne ay déchets la yoo xam ne mi ngi war a dem ci foos, nga jël ko def ko ci dara di ko jox góor gi muy naan. Soit intérêt la la toppe, mais ku bëgg nit doo ko def loolu ci àdduna.
Dégg nga loolu.
Ku bëgg nit doo def loolu ci àdduna.
Dëgg la.
Sëy du xalima moo ko yor, du sëriñ moo ko yor. Sarax nag moom fi lan ko fekk, fi lan koy bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, mën ngaa xëy suba génne sa soow, génne sa ndox, saraxe. Waaw, mais sëy bi xalimaa koy takk wala sëy bi xalimaa koy tas. 40 guddi la ñuy takk sëy ca àll way maxfuus, door ko wàcce ci kaw suuf. Sëy du lu doy waar la.
40 guddi.
Waaw.
Dañ koy takk ca àlluwee maxfuus doog koo wàcce.
Waaw. Ne Daba.
Dëgg la.
Gis nga dañ ne doomu digg lal dafa am, doomu jëlagu lal dafa am.
Doomu booru lal am.
Booru lal am. Ak di sax am na ñoo xam ne sax dañ naan la fay ma.
Wallaay dëgg la.
Nga jur ci doom, bu ëllëgee yaay toog di jooy.
Wallaay dëgg la.
Des fois nag nga sëy ba dagg.
Wallaay.
Jur ci doom itam.
Mu bon.
Mu bon.
Yàllaa koy dogal.
Du loolu. Ki ngay sëyal mi ngi lay def loo xam ne yow yaa ngi koy muñaale ci biir. Sa xol bii di bon.
Nga defe ni dangay
Mu lay sàkku ngay sëy ak moom, doom di ci sosu.
Dëgg la.
Doom jooju mooy loolu, tooñ nga sa jabar, tooñ nga sa doom. Parce que dafa am ñoo xam ne boo leen doon rey sax dañuy sëy.
Muñ.
Sëy lépp lépp la. Déggoon nu ne sëy làmb la, sëy lépp la. Ñu ngi koy muñ ci biir kër gi. Xëy suba ñu naan moo ne moom de ndey ji sëy na waaye doom ji gontul. Xasal la sa yaay. Fekk yow yaa xaslu sa jabar, xaslu sa doom.
Wallaay dëgg la.
Li fi nekk ci réew mi dafa bari.
Ci sëy kenn mënu koo wax.
Gis nga ñi nu fiy tudd ñëpp, ay Waly Seck ak ay Alassane Mbaye ak Ay Youssou Ndour ak ba ci borom télé bii nu toog tey, seen yaay yi danoo sëy.
Danoo Wallaay.
Li naan ta maman a travaillé.
Wallaay.
Danoo sëy te ba nu toogee ba tey jógunu.
Dëgg la.
Xoole ñi ma la limal ñëpp.
Seen palmarès dafa rafet.
Dafa rafet, seen palmarès su yaay rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Alsaan Mbay dañuy wax naan alalam alalam ndayam la, Waali ndayam la.
Ak a leer.
Youssou Ndour yaayam la.
Wallaay.
Yaay dafa am importance trop ci doom.
Dëgg la.
Boo bëggee sa doom baax, boo lëggee mu jariñ la, bu ko yàqal.
Déedéet.
Li nga wax rek, koo génnee, boo génnee sa doom, boo génnee rek génne Nga sa doom.
sa jabaru doom, génne nga sa doom. Ak a leer.
Day dem toppi ko. Am na ci nag ñoo xam ne ay góoru taajal ma toog la.
Te doo ci mën dara. Dëgg la.
Dañuy dem toppi seen yaay, ñàkk seen jabar. Yaa ngi ko teg métit, yaa ngi ko teg toroxol, yaa ngi ko bàyyee ak ay doom. Da ngay dem ba des fois sax xale bi day feebar, sirop bu mu naan sax du ko am.
Mama Aïcha nag, man ba tey damay dugg ci goro yi, ndax xale bi nga xamante ni dafa bëgg a ñëw sëy te Yàlla rek tax, bëgg a ñëw tarbiyu goroom te Yàlla rek tax, bëgg a ñëw. Man gis naa ñoo xamante ni dañuy xëy nduggali seeni goro. Soo waxee mu ne la dama koy yërëm, marché bi dafa metti, dama koy nduggali, su ma ñëwee bàyyi kook li ci des. Ñooñu dañuy yërëm seeni goro. Waaye am na ñoo xamante ni dañuy xëy dem nduggali la pour ñëw pour damm say moral ban nga togg lu baax, di la mettital. Xanaa xamoon ni wàññi rek goro yaa ngi ciy mettital seeni jabar, seeni jabari doom, di leen ci mettital, di leen ci teg fitna ci wàññi. Muy loo xamante ni nii jéeg ji ñu ngi koy jooy. Waaye it mënumaa concevoir sa doom nga ëmb ko 7, 9 weer, benn bis ba dikk xaw koo rey, mu ñëw indil la goro, nga ne ko goro bii kat du fi toog, dinaa ko fitnaal ba mu génn, wala nga ne ko goro bii kat bëgguma ko, wala nga ne ko dafa ay gaaf, wala nga ne ko daa am cat lu mu àndal, xanaa xooloo tànkam bi, xanaa xooloo bëtam bi, wala nga ne ko xanaa xooloo loxoom bi. Loolu it lu am solo la. Am na ñoo xam ne ñu ngi sëy ci kër, bu ñu toggee sax du ñu lekk, ndax dan naan dafa indaale gaaf, wala ñu naan càmmiñ lay toggee. Nit soo ko xasee ba bañ rek, bañ nga ko. Loolu nag sunu goro yi laa ciy waxtaanal, sunu yaay yi, pour ñu daal di may goro yi jàmm, jéem leen a yaatal ci kër gi, ndax boo mayee sa goro jàmm rek, may nga sa doom jàmm. Ndax nag jëkkër ak jabar dafa doy waar, te lal dafa xat. Ki nga tëddal ba xaaju guddi di waxtaan ak moom, mën na laa wax loo xamante ni da nga koy dégg, waaye mën na laa wax loo xamante ni boo xëyee mere ci sa yaay. Kon nag yal nañ Yàlla musal ci dëgg la, lu am solo la. Yal nañ Yàlla musal ci doom yi mere seeni yaay ndax li ñuy def seeni jabar. Ndax mbëggeel, ni nga ko waxee rek la, ay sentiment la de, situation rek la. Mbëggeel def loolu nit lu ne.
Waaye daba, xale yu jigéen yi, am na ci ñoo xam ne buñ jàppee xale bu góor ba defal ko lavage de cerveau, seen yaay day ñàkk.
Waaw.
Ñu naan damaa dëddaleeg sama doom te dëddalewul ak sa doom. Xale yi dañoo expérimenté, technologie bee avancé.
Insistel foofu. Maman Aïssa, dama laa bëgg.
Dégg ma de. Am na ñoo xam ne du ñu jël soow di ci def lu bon, di ko jox wala di ko di noob kenn.
Déedéet.
Ñoom ci seen bopp, ci seen esprit lan lay noobee. Ak ci seen civisme.
Dëgg la.
Manque de civilisation moo fi am ak manque d'éducation.
Dëgg la.
Loo gis, éducation de base la. Gis nga mère yu yaru yi nga xam ne dañ leen a yaroon ban muur leen nu sëyi. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di indi rek ne leen seen jëkkër a ngi, wala nga juddu rek nu takkal la sagar.
Wallaay.
Ñooñu duñ mës a def seen goro lu metti.
Déedéet.
Demal ci kaw ga, da ngay jël sa goro teg ko ca kaw. Say doom, sa goro mooy jël, moom ngay jël lépp jox ko ko mu loolu ko.
Ba pare jël ay say sët taf ci sa bopp, ba say sët yow la ne xam.
Sa doom ji nga jur sax.
Dëgg la.
Te man li ma jaaxal mooy sa doom bu góor toujours di nga bëgg ay doomam, mais sa doom bu jigéen ngay gën a bëgg ay doomam.
Dëgg la.
Mais man gis naa ñoo xam ne seen doom yi goro yi ci kër ga nga xam ne juruñu seen yaay, ñoo leen di gënal sax seen doom.
Ñoom la ñuy gën a bëgg. Am na.
Parce que kii dafa bàyyi kër ndeyam ak kër baayam, dem ci beneen vie, jikko yu bokkul.
Dëgg la.
Mu ñëw war a jàngaat, da nga ko war a teg ci yoon, teete ko. Soo ko mayee jàmm rek, jarut sax kenn di ko yedd.
Dëgg la.
Ndax day jaar ci yoon.
Dëgg la.
Waaye am na ci xale yoo xam ne dañoo tul fetal, tul jaasi, uppaa jam dara frégré ñeente wu leen, danoo tul, danoo ngas ba ngàccet ay picc safatu leen. Soo ne leen bii mi nu ne la yottoo de tàngal su moom tàng dégle ci ngay walis, doo ci man dara. Te buñ defalee sa doom lavage de cerveau, xale bi di leen di topp de ku góor gi naan la waay sama yaay nii nangam nga, da ngay wax sax ba sonn, ñu ne la waay na jàll fee. Loolu man kenn du ma xañ sama vie. Kenn du la mën a ngay wut ci sëriñ si ñàkk sa alal ak lépp, doo mën a jotaat sa doom.
Dëgg la.
Doo ko mën a jotaat.
Wallaay.
Parce que sëriñ si nuy dem di def pour jot sa doom.
Dëgg la.
Wala nga di ko tàqaleeg jabaram.
Dëgg la.
Wala ngay def loo xam ne nii Dañuy am problème. Xoolal Yàlla mu mën na seetaan trop ne ma Yàlla baal, waaye xoolal am na loo xam ne du ko seetaan.
Du ko seetaan te li nga wax dafa am solo.
Du ko seetaan.
Nee nga xale yi dañoo tul jaasi tul fitam uppaaja.
Uppa jam ngas ba ngàccat ay picc safatu leen.
Ngas ba ŋàccat.
Ay picc safatu leen, danoo wokkatu ba amatuñuy wee.
Maman Aïssa, Loolu xale yi war nañ koo dégg ndax ñu jéem a changé.
Déggoo ma de.
Waaye maman Aïssa, ba tey li nga wax dëgg la, ndax mbaa xam nga ne xale yi jeeg ju ndaw ji jóg léegi danoo mokk pooj de.
Trop.
Danoo doy waar de.
Waaye yow tam ay
Danoo yéeme de. Waaw.
Ay xoni. Lem.
Ay xoni.
Xoni mooy lem ci anglais.
Waaw, miel.
Yooyu lan lay wax.
Miel.
Naan la sama aljana.
Waaw.
Waaw, te xale bu góor bu moo xale yem.
Dëgg la.
Boo ko naxee da nga koy am
Boo ko naxee da nga koy moom. Xam nga ne ñu wàcc toog ci seen ndey, mu naan la toogal ni noo yendoo, naan la tey liggéey ba maa baax na, sa yaay naan la nangam, sa yaay ji wax ak yow sax da lay déranger. Yow doo bëgg lu dul gaawantu mu bàyyi la ba nga dem ci sa jabar, daal di tëdd ak sa jabar, di wax ak moom, mu lay wax yu neex, di la def yu neex. Sa yaay li muy wax sax doo ko dégg, da lay daal di énervé.
Yow itam.
Ci lépp ci jonge xale yi.
Billaahi.
Xale yi léegi seeni teen rafet nan. Xale yi léegi tubaarkàlla belli nañ, ñeme nañ fer, ñeme nañ cuuraay, bëgg nañ lu baax.
Ak bagage yi gone yi jigéen ñi di ñuy jaay léegi.
Dëgg la.
Affaire inti bi xale yi xaw ma nun ko ci waxee.
Astuce yi.
Waaw.
Waaw.
Ñun suñuy jamono xamuñ woon loolu. Mooy li ma la wax rek, technologie bee avancé.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax rek. Léeg-léeg am na ci yoo xam ne sax dañ la koy teg muy vibrer ci sa yaram, nga naan lii lan la.
Dëgg la, yooyu yëpp am na.
Ay mën a toog lu ne xale yi dañ koo yor léegi.
Ay dunq gi, ay dunqoog yu baax.
Yaay yi Nan jéem a naxtaan seen doom yu góor yi.
Dëgg la.
Suñu bëggee takk jabar, nañ leen bàyyi nu takk.
Dëgg la.
Mais itam dama leen di conseil itam, bu la sa yaay xoolee ba ne la lii baaxul, vérifier ko ba xam ne baaxul, su baaxul nga bàyyi. Mais soo ko vérifier ba xam ne lu baax la, tu es majeur et vacciné, takkal.
Dëgg la.
Parce que man dooma xañ sa liberté ba pare, duma la xañ sa liberté ba pare nga bëgg maa xañ sa liberté.
Am na jeeg ju bari joo xam ne maman Aïssa ñu ngi ci biir kër yi. Xale bu góor bi day ñëw di la doxaan, boo ko ne waaye ana sa jabar, mu ne la ma ngi ca kër ga, sama jabaru yaay la ak sama jabaru papa. Man fi mu ne damay xoolal sama bopp. Am na ñu seen yaay di takkal ñoo xam ni buñ dañ ne dañ naan la jabar ji yaay yaa ko takk, yaag sam papa géré ko.
Dañ lay teg naqar sax.
Waaw, jabar jooj du am jàmm, du am salaam. Yow nag nga wàcc ko fa, yow mu ko góor ki wàcc ko fa di wëri nag li nga bëgg.
Ku góor kay dem. Ku góor kay dem.
Dëgg la.
Ku góor ki mooy dem. Loolu yaa ngi tooñ doomi jàmbur. Man xale yu jigéen yi nangu loolu ñooma ñoom ñooma loolu.
Dëgg la.
Ñoom ñooma metti. Sa doomi nijaay la wala sa doomi bàjjan. Des fois nag dinañ la ko def nga bëgg nit ki.
Dëgg la.
Des fois Ñu bëggante.
Day fekk ngeen bëggante.
Mais doo fekk xale bi mu bëgganteeg nit ba pare, mbëggeel benn rek la ci xol.
Dëgg la.
Li may wax toujours naan nit ñi am ñaari jabar ba ñett ba ñeent, mais ku ci nekk xanaa am na loo xam ne moom nga ko bëggee.
Dëgg la.
Mbëggeel benn rek la, weñ guy taaweeku la.
Kese.
Boo ko teree, ku la teree sa nu mu tuddati, sa bëgg-bëgg. Mi ngi wëlbati ko def bëgg-bëggam.
Dëgg la. Loolu am.
Su jógee jaar ci bëgg-bëggam te doo ci man dara.
Loolu am.
Kon nag nan bàyyi xale yi ñu nu bëgg ñu takk leen.
Dëgg la.
Bëggeel mooy sëy.
Dëgg la.
Alal sëyul.
Déedéet.
Di nga gis te jigéen su bëggee, boo ko yóbboon ci néegu ñax di ko jox ay xeer di ko baxal sax Nga day segg xeer yi di naan ndox mi di la sëyal.
Dalay toog sëyal la. Dëgg la.
Boo ko mayee jàmm nag mu jural la fa doom ju baax.
Wallaay dëgg la.
Sa yaay bu bëggee sa doom baax, na may sa jabar jàmm, ndax bu ko mayut fitna, yow boo duggee ci biir néeg bi yow la waxal ci sa yaay nangam ak nangam. Boo dee góoru yaay da ngay dem tafu ci sa yaay di joteeg sa jabar à tout moment ngeen di ami problème. Mooy indi yii di am nu lay soodeek di la kii dañ lay mere.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Mbëggeel dafa doy waar, da lay indi Mën na laa sax a dofloo.
Wallaay. Wallaay, na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Hôpital yi fees na dell, cardiaque yi bari na.
Waaw.
Malaise yi bari na te yëpp
Xale yu góor yi itam dee leen conseil, du koo gis takk.
Dëgg la.
Bala ngaa takk na nga ko xool.
Man de am na sama benn maam boo xam ne danaan ma kuy dugg sama kër gi dama koy xam, ndax tëdd dafa garaaw, summeeku ba xaaju guddi nga tëdd ak sama doom, loolu lu yéeme la.
segg ko, seggaat ko.
Kuy tëddal rek war nga koo xam. Ma bëgg xale yu góor yi tamit léeg-léeg ñuy dellu si waat ci mbokk yi, di takk seeni doomi bàjjen, loolu am na ci solo. Oh maman Aïcha, di takk sa bokk, ndax nit ki amul lu dul mbokkam, te mbokk alalu Yàlla la, xarit ba la koy jox. Ah, na nit ñi dellu si waat xel yi, di takk ci seeni biiri famille, am na solo.
Mooy ñun sunu famille rek lañ doon sëy, moo tax yaay gawlo, baay gawlo.
Wallaay ndeysaan.
Sunuy descendant yépp sëy sunu maam. Ay Dorobe Ali Njaay lanu.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Mooy li nga wax sànq fii ci borom kër gi rek. Nga ne bëggul sax ku koy tudd.
Déedéet.
Te wax nga ma sànq avant émission bi, nga ne ma lu mu wax da koy def.
Wallaay dëgg la.
Dorobe Ali Njaay la.
Waaw.
Bañkat la.
Doo ko mës a gis mu tooñ nit wala mu dépassé employé tey ci biir kër gi.
Dëgg la, mooy référence.
Gis nga, mbokk alalu Yàlla la. Te nga dem jël ci sa deret. Ndax boo jëlee ci sa deret xam nga ko.
Dëgg la.
Famille xam xamante ngeen, xam nga ndayam ndax sëykat la.
Dëgg la.
Wala xale bii dina sëy wala du sëy. Xam nga ko. Kon bu ñëwee ci yow, bul dugal jalousie sa digganteem ak moom ak sa doom.
Dëgg la.
Da ngay indi problème, mbokk gi tas, te ku tas mbokk tas nga àdduna.
Dëgg la.
Waaw, danga ci amanteeg Yàlla. Kon li nga wax dafa am importance trop. Booy takk sa mbokk itam, nu la na fekk nga bëgg ko. Buñ la proposé rek kaay takk sa doom bàjjen bi te bëggoo ko, nga ñëw. Soo génnee da ngay gis naan waa xoola xale bii nangam ak nangam ak nangam. Fekk xale bee ca penkum ndeyam la toog, ñu takk ko fan ko war a takkee, indil la ko muy sa mbokk. Kee ngay gis ma nga sol fison bu dang, xeesal ba weex ku bopp, nga naan xale baa ngi nii ak am feeling. Kee amul feeling, amul dara, mais kookoo la mën a jural ëllëg doom joo xam ne boo xëy nu déglu ko.
Dëgg la. Am na ci famille sénégalais, réew mi toj na, ndax xam nga ne boo seetaanee film boobu ni ñu ko joué rek, nga xam ne nag doy na waar, ndax ku ci nekk rek ak sa façon ba ngay sëyee. Moo tax sëy lu am solo la, ndax tamit yaa ngi sëy ki nga xamante ni mooy sa borom kër, nga bañ ko amal àq, waaye it say doom nga bañ leen a amal àq. Ndax Assane Ndiaye dafa way lu am solo, yaay utaloo ma xas fu ma neex daagu.
Dëgg la.
Jeeg bu ne war nga ci di bàyyi xel. Ndax nee naa la, bu fekkente ne dañ laa mayee fa nga war a mayee, nga daal di fay wane deret yaram, say doom màgg, war nga faa sëyee noo xam ne bis bi say doom màggee duñ la jéppi. Man de nee naa la sànq, da nga ne ma dama présenté naa la sama doom, man sama doom yi samay complice lañ. Damay solu taxaw woo leen ni leen ndax li ma sol baax na, ñu ne ma yaay lii de defal nii, defal nii, ma def. Damay wax ak ñoom kon ay mag, di leen wax naan leen lii de nangam, lii ak lii de ba mu amee lii ak lii, di leen wax la nga xamante ni nii dañuy màggaaleeg moom, def ko ci seen cerveau. Bu ëllëgee bu ñu amee soxna, dina la ni sama yaay ji kat jàpp ko, ndax sëyal na sama baay loo xamante ni mu ci daan waxtaan ak man, loo xamante ni boo ko jàppee wala boo ko defee référence di nga toog sëy. Kon doom nañ leen nàmpatal ci suñu bopp, di waxtaan ak ñoom, ñu nekk suñu commune. Sa doom soo ko dee dàq wala nga koy jànni wala nga naan ko demal, Génnal kër gi, dalay daw, doo ko xamal dara.
Dalay daw.
Kon nañ jëlaat xale yi nàmpatal leen ci seen bopp. Waaye nag tey jii Maman Aïcha dañ la fay dalal, te ku ne xam na ne artiste nga, dugg nañ ci waxtaan wi. Waaye nag balaa ñu jeexal, dinañ waxtaan ak yow, poser la ay questions yu tuuti, ndax nag dangaa bokk ci réew mi, ñëpp xam la, Maman Aïcha, ñëpp xam la. Wax dëgg Yàlla, te ku la xam rek ci jàmbaar la la xamee ak liggéey. Ku la xam ci sa liggéey la la xamee, muy théâtre yi nga xamante ni yaa ngi ko doon def, film yi dina ma neex ak kenn mësulaa fekk ci daray doyo di. Ma lay laaj Maman Aïcha, ndax am nga borom kër?
Non, aw ma borom kër, nekkul sax, bokkul sax samay programme, bokkul sax samay bagage, parce que at yi ma am dépassé naa ko, mënatuma ko. Dañ ne boo sëyul, boo deewee dañ lay takkal bant. Man je préfère ñu takkal ma bant, parce que man kenn du ma teg fitna. Man 8 heures du ma fekk ci lal, lépp maa koy lijjantil sama bopp. Wax naa la ko sànq, nee naa la su ma soxlaa 1000 mën naa laa woo ñaan la ko, mën naa woo Umu Jóob Ndaw.
Umu Jóob Ndaw. Aka cee Waaw.
mu may ma ko. Ndax kooku jëkkëram sama giiru juddu la, ba pare Umu Jóob ku baax la.
Ku baax.
Mais su ma soxlaa 100 000 francs, 7 heures du ma fekk ci lal.
Dëgg la.
Te itam Yàlla defal na ma, aw ma kenn ku ma koy ñaan nag. Damay toog rek sama téléphone sonné, nit may ma ko, te du ma ñaan kenn. Wala ma ni tëll taseeg moom, nit yëkkati ko may ma, wala ma dugg marché asalem, ku mel ni waa kër Sangule yi, ñoom Lëru Maar, ñoom Koddu Maar, ñoom yëkkati seen alal may ma, ñoom Mami Jum, ñoom Xadi muy pause, yëkkati seen alal may ma, wala ma taseeg nit ci mbedd mi mu ne ma eh yow sama doom da laa bëgg wala nangam, yëkkati sa alal may ma. Waaw, may nuyu nag waa bureau passeport, wax fa dëgg Yàlla.
Dëgg
Ku ne commissaire Diaw maa ngi koy nuyu, rakkam moo ma booleeg moom ku ñuy wax Habib Evans.
Ndeysaan.
Ba war ma dem fa démb doon renouveler sama passeport, ñu taxawu ma. Wax dëgg Yàlla, won ma yar ak i teggin en tant que police ba ma jot sama passeport. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dëgg la.
Borom kër moom.
Merci.
Waaye merci.
Waaw Maman Aïcha, doo mag?
Non, man je suis né en 1959, 63 ans laa am.
63 ans.
Lu Sénégal yi réere wut mbir nag mooy lu leen neex nan wax, man gawlo laa, dorobe Ali Ndiaye laa.
Macha Allah.
Foyuma sama bopp, doxuma ci daray manquant, kenn du ma stressé. Du ma toog di grand place. Su ma lay fréquenté sax ngay ne indi problème, dama koy defante yow pare dootoo ma gis, du ma fa ñëwati. Sama néeg man rek maa fay nekk, su ma ñibbee léegi man rek man maa fay nekk. Ni quelques nit ñoo may seet yoo xam ne samay doom lan, yoo xam ne dañuy ñëw may baleel ma, wala ma yónni leen, wala nu ñëw ma togg woo leen ne leen kaay leen Ñu lekk te très rarement lañ fay ñëw, ndax man du ma toog ci néeg, du ma fa yàgg. Du ma saa yu ma xëyee maa ngi dawale sama bopp, ndax li ma bëgg maa koy may sama bopp. Du ma taxaw di dem ci kenn naan la dimbale ma wala may ma. Wërsëgu jaam Yàlla, soo gëmee Yàlla, li nga bëgg da nga koy am.
Dëgg la.
Waaw, jëkkër neex na trop. Ku nekk war nga koo mën a toog am nekk ak moom, am koo xam ne da ngeen di life together. li Anglais di wax, nga jaamu ci Yàlla.
Jaamu Yàlla. Dëgg la.
Ngeen toog di waxtaan, di soppantey xalaat. Soo feebaree mu taxawu la, soo wéetee mu wéetali la. Mais loolu dafa amatul.
Dëgg la.
Ba pare koo dem sunu âge.
Dëgg la.
Koo am na njaboot. Am nay doom, te man lépp lu may di stop daba.
Dëgg la. Bëggoo.
Bëgguma ko.
Maanaam bëggoo dara lay stressé.
Waaw, Non, Non, man freedom laay dund.
Te li nga gis ci góor ñi xamoo ko. Dëgg la.
Man naa ko ba laay fu ñi ma xam dëgg da naan ma rutsu nga, sama yoon nekkul ci dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Rutsu maanaam koo xam ne yoonam nekkul ci dara.
Dëgg la.
Su ma doxoon tey ba gis la nga nekk ci naka tudul noonu, c'est pas mon problème. Parce que maa ngi yow tey la ñu gisante, séqunu ma di la yedd.
Dëgg la.
Ndax xaw ma si jikko.
Dëgg la.
Tey bu ma la xamee fekk la ci naka sudu noonu, mën naa laa wone la nii de, bu ko defee doomu nit ku yiw nga, lii waruloo ko def. Soo continuer, c'est ton problème. Loo ci am, ndax képp kuy def lu bon doo ci am lu neex. Waaw.
Te dama laa gis, tubarkalla, maman Aïcha, sa langage macha Allah baax, te nee nga am nga 63 ans, te ba léegi boo waxee nit ñi dañ lay déglu. Sa communication, dangaa mës a def ay maanaam dangaa mës a dugg ci art, jàng waxin wala lan mooy sa secret, maman Aïcha?
Man Bawol laa dëkk, Mbàkke laa dëkk.
Dëgg la.
Sama maama ma yar, sama maam ki ma yar, ki jur sama yaay 1911 la juddu, ki jur sama papa 1800 nangam la juddu. Ci ñoom laa yaroo.
Moo tax nga dégg.
Ma dégg dëkk Bawal nag. Dégg ba pare, doomu historien laa, doomu ndaanaan laa. Ëmën Njaay Sàmb mooy sama papa, moo way ñaani bañ naa hymne de la paix.
Macha Allah.
Maam ju ma am fara gàmbara nga.
Dégg Macha Allah.
Ay joueur de xalam lanu. Ñun duñu ay ñaankat. Am na nag suñuy géeri juddu ku mel ni waa Jolof.
Dëgg la.
Mooy may nuyu de passage Daado Njaay, barki démb lan ko doon takk, ndeyam defal ma teraanga ju ne. Kumba Siise mi ndey Mari Njaay gaw la di way.
Dëgg la.
Doomu mbañik mbay mbañik layti mbay ak lay tey may nuyu Fan Njaay bàjjanam. Ndeysaan, ni ma ko doon taggee da koo xool gis ko, yëkkati xaalis bari yónnee ko Daado, ne ko jox ko kii. May gërëm nag waa famille Cissé waagu ñaay. Ñu nekk nit ñu baax. Am nañu ay géeri juddu ku mel ni waa Jolof. Waa Cilmaxa Mbaakol.
Cilmaxa.
Waa Pire ak nu mu tuddati, Kokki Njagay Sey Jeey. ña fa nekk suñu juddu la, ndax ñun ak ñoom lañ woon démb.
Kokki Njagay Sey Jeey. Dëgg la.
Mais du ñu nekk lu koo xam ne du ñu yëgle ngeen teg di wayaan ak di wër di def ay affaire. Léegi la àdduna yàqu sax, géer ñi sax léegi dañuy wayaan.
Dëgg la.
Man mii léeg-léeg damay dem wayaani, te ñi may wayaan samay nit démb lañu.
Dëgg la.
Samay juddu lañu. Am naa ñaari xarit yoo xam ne ñooñu moom, muy Rama Kamara, Anta Dia.
Dëgg la.
Ñooñu saa yu ma taxawee, ndax Anta Dia maamam yi moom lañ tudde samay maam, maam Siré Amari Buubu Ja maamam, Samba Sabbe maamam.
Dëgg la.
Moom lañ tudde samay maam.
Kon ñooñu boo leen wayaanee war na.
Bu ma leen wayaanee, ku mel ni Rama Kamara, muy nit ku baax. Daba ñaar ñi ma la tuddal, barke maam Cheikh Rafal, muy Rama Kamara, ñoom Fama Cissé, Kumba Cissé, barke Serigne Bamba Mbàkke, Anta Dia.
Waaw.
Non.
Nañ gaaw teral ma. Say nit la nga invité ma.
Dina la teral. Billaahi wallaahi taalaahi.
Rama naka nga Rama Dia.
Rama Kamara, Rama Kamara ak Anta Dia, munu ma leen a fay ci kaw suuf.
Rama Kamara ak Anta Dia, gaaw leen teral ma.
Ak Minguette Diagne ma nga Suisse.
Ndax Binet Diagne ma nga Suisse.
Minguette.
Ah, Minguette.
Waaw.
Ah, Minguette, kon dégg nañ ko. Mama Aïcha.
Ak ñoom Ak ñoom Fama Cissé waagu ñaay, ñoom Mariétou Fat Diallo.
Nan gaaw nan gaaw nan gaaw rek daal Nan gaaw daal teral Daba Ceena, Mama Aïcha.
Dinañ la teral.
Ci série Dina ma neex rek nga mës a génn.
Non, série génn naa ci Adja, génn naa ci Dina ma neex, Dina ma neex naka ma lancé.
Dina ma neex.
Waaw, te Leuz moo ma jàpp dugal ma ci Dina ma neex, Leuz Média moo ma dugal ci Dina ma neex, moo ma fekk buntu bees day amay galère, mu jël ma. Tey nu ma mel Leuz la.
Macha Allah.
Juddu naa ci alal, màgg naa ci alal, gis naa lu ne, mais demoon na moment boo xam ne metti woon na.
Ndeysaan.
Leuz tey nu ma mel moom la.
Moo la tax.
Barke maam Cheikh Rafal.
Rawal.
Nit da ngay wéet gore, wéttaliku gore.
Dëgg la.
Damay téye 2000 xool ko, dama koy sant saa su ne, ndax daanaa toog 100 francs sax tëma, ndax situation obligeant, y a des hauts, y a des bas.
Dëgg la.
Tey day metti, tey mu naqari. Gis nga, gis naa fi milliardaire boo xam ne fii lay taw taxaw ci entreprise doore bi, Europe la nekkoon, yore kayitam gi, tey amatul dara, day raxas oto.
Ndeysaan.
Mais Leuz fekk ma ci coono, yëkkati ma tey jii ba ku nekk man maa tey fi ma toog. Tey jii bu doon maam ay sama njëkk ma rek, kenn du ma invité, xanaa nga invité ma ngir Ëmën Njaay Samb sama baay.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wala ma saf la neex nga kii ma, ndax damaa ma sa neex.
Dëgg la.
Mais maa ngi door a dugg ci aar. Damay jouer ci Sketch su koor gi. Koor gi toj naa ko maag waaju baax.
Dëgg la.
Damay joué ci kii maag raja, maa ngi ci benn site internet des production, ma di ko nuyu ku baax a baax.
Dëgg la.
Dour Seck ku baax ak ñoom Mati Al Amin, ñoom Asiba, ñoom Kaaw, ñu baax.
Macha Allah.
Maa ngi war a liggéey tam ak Xaadim Jabaara Falilu.
Macha Allah.
Waa wane ma TV.
Dina ma neex, pare ngeen pour tourner waat ko, parce que dafa jékki-jékki rek ngeen dagg ko.
Dina ma neex nag, waa Europe ko gën a bëgg sax. Keroog ñu ngi wax Fodé naan ko ñun dañuy def pétition ci àdduna bi yëpp, dina ma neex ñëwaat. Dina ma neex bu fekkee ne bégal jaam yi rek a taxoon nu koy def, yàlla na ko Yàlla indiwaat ci barke Seydina Muhammad.
Dañ leen ko interdit?
Non, interdit wul nu ko, kenn xamul.
Li ko taxawal.
ñun xamuñu Lan moo tax.
Te daan nañ leen fay seen cachet ba mat
Dan nuy fay sunu cachet ba mat, mun bu kiyalu nu dara. Tey maa ngi lay wax benn affaire, dina ma neex, xëy na fii la ko Yàlla yemale. Ñun ci sunu bopp dina ma neex. Xam nga ku nekk di nga laal say xar foofu fa, ndax ay nit la ñu, danoo am ay coutume.
Dëgg la.
Ku ci indiwaan saafara da nga koy bokk ak sama rob raay ko, ku ci amul junni da nga koy séddoo. Tey bu ñu demoon maag daaro wayaani ba kuli koro, Adja Fall demut, Fodé demut, Oumy Diagne demut, ñoom ñëpp la ñuy sédd ba ci technicien yi. Nii lan defoon suudewu. Xëy na lii Yàlla moo ko dogal rek. Te ñun ñëpp ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lanu nag.
Macha Allah.
Ci kaw ba ci suuf, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lan, billaahi wallaahi taalaahi. Dina ma neex.
Wallaay dëgg la.
Mais xëy na lii la Yàlla dogal.
Lii la dogal.
Cat nag bu rëy Semal danoo cartonné, ah, dañ koo toj.
Waa loolu
ba pare nag yàqal xale yu góor yu bari nag.
Waaw, loolu am na. Dina ma neex moom, kenn dootu ko natable, la ngeen fa def ëpp na. Waaye nag damay kontaan bu baax, Mama Aïcha, ci yow. Dafa mel ne suñu waxtu daf ñoo dab, waaye nag damay nuyu ki nga xamante ni mooy Umu Jóob Ndaw, Umu Jóob Ndaw mu baax moom nga xamante ni tubarkal la. Nee naa la yow Daba Ceena rek nga bëgg, waaye Daba Ceena it yow rek la bëgg de, ndax nee naa la yaa ma yàkkal ki nga xamante ni moom mooy Mama Aïcha. Te Mama Aïcha nag kuñ ko yàkkal rek nga war koo jël. Waaye Umu Jóob Ndaw, yaa ma yàkkal ki nga xamante ni mooy Aya Tandia, borom Richard Toll. Umu Jóob Ndaw, yaa ma bëgg, yaa ma teg loxo, yaay borom xaas bari bi ci man. Da ngay takk 100 000, ah, boole maag nit mu takk 100 000, jël ko jox ko Daba Ceena ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëggoo sax ma wax ko. Kon nag yal na sa jàmm yàgg, yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. Ak képp koo xamante ni nii rek mi ngi bëgg Umu Jóob Ndaw, dama lay ñaanal yal na la Yàlla bàyyeek moom ci barke yonent bi, ndax yow nee naa la nitu peuple nga, ñëpp la bëgg, àdduna sépp la xam, ñëpp la bëgg, ndax sax mbaax ak sa jullite ak sa oyof ak yëg-yëg gi nga am ci doomu aadama yi. Mama Aïcha mi keroog ba ma ko woowee, dani ma Umu Jóob Ndaw de ku ma booleel rek damay sawar. Ba tax na lu rafet rek la wax ci yow. Dama lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Invitation bi bu amee, yow am nga ci part de responsabilité. Waaye nag damay nuyu ki nga xamante ni nii dama koy beral nuyoom spécial, muy Asou Fall Sène, seen ma Gumba Njaay ma ca jaan si tóor. Yow dama lay ñaanal Yàlla, suñu ñaari maam yi dafa bokk ndey ak baay, waaye jasneer bu ma sor rek yaa ko jëndee Italie, yónnee ko jox ma. Séeri séeri jéeri ngoone maalaw be samba kuli ma ci sengi ndaar ma faali ko mbanaama tëx bi balaa dégg fukki bal ak ñaar tàkk. Jeeg boobu nekk Italie, jeeg bi bëgg yaayam, jeeg bi yërëm ay rakkam, jeeg bi nga xamante ni tubarkàlla, nee naa la sa famille kër ndey, sa famille kër baay, ku ci nekk rek yaa ngi koy solal mbubb, di ko jox xaalis, di ko teral, ba pare nag ragal bëgg ñëpp, ñëpp bëgg la. Asou Fall Sène, maa ngi lay ñaanal yal na la Yàlla jàppale. Yaayu papa Duudu, ah, sama rakk jooju nga xamante ni ma nga ca Italie, nee naa la nekkoo fa di bale mbedd, nekkoo fa di raxas duus, danga faa nekk rek tubaarkàlla di ñaq tedd, gëm sa bopp baax. Séeri jéeri ngoone mbay naat, yal na la Yàlla bàyyeeg jéeri ngoone. Jasneer bii ma sol tey yaa fi génn ak man, te du ma ni première jasneer la, mën naa ni bii mooy fukki jasneer ci yow yuy jóge ci yow di ñëw ci man. Te noonu nga koy defalee say bàjjen, noonu nga koy defalee say yaay, noonu nga koy defalee say umpaañ, di ko defal say mag, di ko defal say rak. Yal na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la ci sa kanamu njaboot ci barke yonent bi. Man dama lay ñaanal, mbokk gu ne xarit da cee am, waaye yow sama xarit nga, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Mama Aïcha, may kontaan ci yow bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoog ñi nga xam ni ñoo la doon seetaan.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, Daba, ci invitation bi ma invité. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi neex na.
Macha Allah.
Am na solo. Lu ci jub nag ngeen xam ne ci man la, lu ci dëng rek ngeen xam ne wax dëgg Yàlla du ci man, dañuy waxtaan rek.
Dëgg la.
Waaw, laaluma kenn, tooñuma kenn, dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Ndax li ñuy waxtaane moo xew ci société bi, xew ci àdduna Di gërëm nag waa àdduna bi yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn.
Jal jali sax loolu rek lañ fi waxtaane. Dëgg la.
Maa ngi gërëm Sali Fall mi ma dëkkal, ki nga xam ne mooy sama borom kër gi. Daf ma dëkk ak moom ma luye fa ba pare, ndekete sama géeru juddu la. Billaay, di nuyu Umu Gawlo, sama mbokk moomu la voyante, maa ngi lay nuyu Umu. Di nuyu nag waa àdduna bépp, di nuyu sama mbokk yi nekk Mbàkke Gawlo yi, di nuyu Aram Ndiaye depuis États-Unis, Faat ki ne may sa wàdd, maa ngi lay ziar, di la nuyu, Di nuyu nag ku nuy wax sëñ Modou Ndooy, nekk nit ku baax, ak Papa Niass, Faat Ba Niass yaayam, ñu bokk dëkk Mbàkke, ñu am fay turandoo ci biir kër gi. Ñu nekk suñuy kóllëre daal. Maa ngi leen di nuyu waa kër maam Thierno Anne, maa ngi leen nuyu Aïssata Anne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Surtout wàlliwu boobu Anne bay dégg Souleymane. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag Macky Samb, sama doom ja ca Ngor, doom ju baax, gis ma bëggal ma boppam. Ak yaayam kooku ndëngaañ Sàmbay maamam. Birane Ndumbaan ak jàngi leen. Xale bu ma bëgg Macky, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Yaa ak sa xarit boobu Diouf. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar waa famille Cissé bi. Kumba Cissé, kontaan naa ci say doom bi daadu sa sëy bi, yàlla na barkeel. Maa ngi nuyu madame Ndiaye mi ci kër gi, vraiment muy jeeg bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Ndiaye may sama xarit Fodé, ñoom Daaro, Adja Fall, maa ngi nuyu ñëpp.
Adja Fall mu Waaw, waaye nag nee naa la dañuy joxe rek dig daje.
Peace and love.
Di nuyu ki nga xamante ni mooy Mama Aïcha, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax nee naa woo nit nga woo ko mu wuy si la rek, nee naa la loolu amoo fayam, te loolu la ma defal, ndax dama ko woo rek mu wuy si ma sans intermédiaire, yombalal ma ko lool. Kon dama koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko njabootam, bàyyi ko Sénégalais yi, mu yàgg di leen bégal bay raamaan ci barke yonent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Yaay ju baax la, man de rëccu ma lu ma ko doon xamee, te suñu amitié Yàlla bu mu yem fii, ndax xam naa ne nit ku baax la. Waaye nag nee naa la damay nuyu ki nga xamante ni mooy Aïda Jara, borom Paris la France. Nee naa la yow musa biri diggan ko doy sa maam ma nga des gille, ba muy dem gille dañ koo dangar, waaye bi muy ñëw dañ koo sëf ndax jom ja. Sa maama ni woon gille ko nettali doos gor, moo amoon ñetti soxna yu tudd Joor Jeng. Kenn du Aïda Jara. Damay yem foofu balaa cat duñu dugg. Borom jàllaabe yi ci man, borom veste yi ci man, borom xaalis bi ci man, tubarkalla. Aïda Jara sama waajooju, bu ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyee. Waaye nag di nuyu nag sama taaw bu góor bi nga xam ne daf maa gunge si tey, muy Xaadim Mbaay mu saale Fatim Gueye Mbaay ma bu saak ñoxor Amar bir ma daale ab sa Njaay Mbaay. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gudd fan lool, ànd ak wér, Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal, mu dem ba ma yóbbu Màkka nag, dem nag bay jariñ rakkam yeeg magam yeeg ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Sama taaw boobu nga xam ne damaa bëgg taq ma, fu ma dem rek danaan ma yaay man maa lay gunge, nanu ànd, bëgg ma ba jeex tàkk ci moom. Maa ngi koy ñaanal yal na la barke nday dal, yal na Yàlla guddal sa fan lool. Di nuyu Sénégal, di nuyu àddina, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen wax ni dig daje ci émission Jaljali ak beneen invité. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, bye bye.